Nee na daf may dee naan ma kaay ma ñëw, mu naan waa kan moo gañe? El Hadj Ndiaye lan moo ko dal mais sooda maam.
Awa Géwël, lii ku ko tardé na tardé nga lu neex parce que Serigne Saliou
Maman Big Guerre, démb ba tey ñii laay topp. Tické dama ko woo démb. Tické woo naa ko.
Neex ba fi ñëw xale yi di përie aji maas yeelam yi di met ba pare baa xam nga ne aji maas teeba voilà teeba sam bee tax ñu perfusé ma.
Non, Adji Mass lu mu togg baaxul. Ba pare Adji Mass di seppi cin li ci loxoom. Di seppi ci loxo bi, di gàddu géej gi di daw. Adji Mass damaa roy.
Ban tay baas la dem ñawlu ji. Mamba Ndiaye rëqal ma ndënd bi, tëggal ma ndënd bi, tay baasu aji maas.
Lu ci jàmm
Aji maas tànk yi ba xoolal tay baas bi, xam nga fan la toll ba ci oom yi. Nee na te wàññi na ko, nee na kook bi nga ko ñawalee wàññiwaat na ko ndax guddaay bi.
Yàlla baax na. Xëy na xëy na Xëy na moom affaire ci taaja boon bi xëy waaye taaja boon bi lay gën a ñàng de, xale yaa ngi waajal tey yi ci xeetu jaay.
Non, man daal damaa am gàcce. xoolal li ma woo naa ma Awa Maman Vulgaire waa Italie di ma woo par minute: Awa Guiwel, sa xarit bi quatrième la jël. Man leen non, maam moo jël, maam li mu dugg ñun ma ñoo moo jël quatrième. Man gàcce googu man attanu ma ko, lii damay bàyyi ba mu geef ma woo ko.
Man damaa bëgg, man buzz laa bëgg. Man ñoom xale yi ñoom xaalis bi rek ak riiram moo togg, waaye man Sénégal xam nañ damaa mën a togg. Man buzz laa bëggoon, man dama bëgg buzz.
Mais ndikku yoot na leen de, ndikku da leen a yor. Yéen xamal lan leen gañee, du togg de, du togg de. Yéen xamal lu leen gañee réglé.
Nga leen ndikku li mu togg dara baaxu ci, boo bëggee dégg dëgg. Soble si bari na, mu mariner ko, tas ko ci mbaxal mi weex. Mais xam nga lan la ñu toppee? Dafa mën hygiène, dafa mën xale bi, dafa mën, ndax dañ dégg ne affaire milieu la rek ñu foog ni dof la. Dafa ñëw dindi ay wewem, mu njëkk a takk gant, takk boppam ba pare, xolal dindi ay piercingam, jël eau de javel, jël baasam ba di ko bomb, jël miiru baase di ko fomp, di fomp tib yi. Noonu la ñu gañee. Dafa muus.
Woo.
Yow yaa ngi jaay géej ak yéet, waaye fan yi bëri na ñuy jaay géej ak yéet ci marché ci kii bi.
Waaye waa man kay damaa jaaxle ba pare sama njaay mi nañu ci dimbali. Ñi may imité bëri na, ñi may imité xale yëpp ak may imité, ku nekk teg sa géej def sa yéet def ko ci ay paquet. Wax dëgg Yàlla, waa TikTok bi wax leen ci loolu nag, man sonn naa. Xale yaa ngi may imité rek, ñu ngi jël sama njaay mi, sama njaay mi jël nañ ko nag. Wax dëgg Yàlla, sama njaay mi jël nañ ko.
Daam xaalis, dégg naa daam xaalis.
Ba pare Ñu ngi jël ba pare li ma gën a naqari, man damay doogee door bi ma commencé ma tagul weer. Yaa ngi dégg, bitig baa ngi nii ranger gu ma ko ranger normal, xale jël sama géej si rek ak sama yét si def ci tëll rek, dem ut seen logo rek di taf. Waa créé leen nag seen propre entreprise nag.
Yaa ko fi njëkk a créé de, loolu moom droit de
Wax dëgg Yàlla, man nag jaaxle naa nag. Loolu moom faa ma dem droit d'auteur wax ko, parce que man sama njaay mi dinaa ci yóbbu nit police de.
Ba pare xam nga lan la?
Déedéet.
Boo jógee xale yëpp a ko bañoon, xeeb ko, nga ñëw may ko valeur. Yaa ñëw may ko valeur, def ko ci ay paquet.
Ma may ko valeur, njaay mi ñëpp a ko xeeboon, ma ñëw may ko valeur. Yaa ngi dégg, daal di waa affaire yi saf yëf yi neex, ma dem jël géej, pas géej fowukaay, géej original. Ma jël géej original, xale jàpp ma rek di ma imité boobu ba tey maa ngi ci.
Waaye maman bi ma xulloowee ak yow, maman bi ma xulloowee ak yow, yaa indi jeej ju neex. Xam nga damaa bëgg jeej, yow damaa xam nga damaa bëgg yéet, mooy yéetu kirmasi bi ma naan yéetam bi boo ko toggee ba mu tas ba nga ñambaaje ko ci sa loxoy ba macc ko. Ma maa bëgg yéet, yow xam nga sama diggante ak yéet, ma xulloog yow bëgg ci yéet bi, yéet ju neex nga indi woon.
Ba tey yéet baa ngi fi de, yéet bi ba tey mi ngi fi, yéet baa ngi fi. Waaye man lii dama koy wax 9000.
Maman, man Maam Ndiaye dama xuloo moom, bu ma
Laaj bee lii damaa bëgg xale yi, dama koy yéene nag, te lii moom guerre laa ci woote. Nañ ma bàyyi ak sama géej si ba damaa bañ ba tuddee sama bopp mère forox. Nañ ma bàyyi ak sama géej si ak sama keccax si ak sama géej koŋ beeg sama koŋ fumé bi. Wax dëgg Yàlla nag, nañu xool leneen lu ñu def. Xale yi daanuñu woon liggéey loolu ndax dañ naan dafa xasaw, dafa am odeur. Man nangu naa xasaw bi, nangu odeur bi, ma dagg def sama tël. Wax dëgg Yàlla nag, nañ ma bàyyi ak sama njaay mi. Waaye njaay bi ñu ngi koy commencé jël. Ba pare xale da ngay jaay 8000, ñu ne ñoom 7500 la ñuy jaay.
Daam xaalis.
Loolu pour lan la?
Waa nee dañuy wàcc griffe bi.
Mais santal Yàlla maman.
Naa nag lii moom tey dinaa ci wax de.
Sant Yàlla, nekk ci dara ba nit ñi di ko imiter, sant Yàlla.
Waaye il faut nga écarter nag, kaa may gën la. Man jaayam diw, jaayam diw, man maa ko indi fi mu nekk de, moo tax damay écarter. Il faut nga écarter firgeer ci nag, wax ci jëj yi lu rëy lu la xale di TikTok yi, ndax xale yi bàyyi
Ah, man kay xam naa ne tey jii dinaa ko def de, tey dinaa écarter de. Man kay tey dinaa écarter nag, wax goromo, wax dara bu mag ak ki njege jaa, parce que kenn laa gisoon, tey gis naa ñetti nit. Kenn laa gisoon, ma ne noo garaawul ba kooku woo ma ne ma yëmbal laa dëkk, ma ne ko amul benn problème, ku nekk sa wërsëg. Ma tey ma gis ñetti nit. Sénégal
Am na ku ci def la ko suy bula, am na ku ci def la ko suy bula di teg entreprise jeej ak yéen.
Waaw.
Ba pare xale yi du ñu créer, dañuy bàyyi ba nga créer ñu ñëw.
Man nag lii moom faaw ñu wax ci lii.
Lii moom faa Macky Sall wax ci.
Il faut nga indi ay coow ci réew mi Il faut nga andi ay coow yu rëy a rëy rëy.
Lii moom faa écart ci wax ci tant que di yóbbu ma ci Abi loxo bi xam nañ ne sama njaay mi sama bakkan laa ci gàtt. Dama ci yóbbu nit
Waaw, il faut nga rayante ci. Il faut nga rayante ci wax ci yu rëy nag.
Waaw, loolu laay def. Loolu si boppam laay def. Dama ci wax lu rëy.
Maman, bul déglu maam mu ndaw. Mu ngi lay ruux rek ay gërëm moo barke Serigne Touba. Maman, géej gi bokk yow sa géej gi day fay prix géej gi original nga yor.
Awa Géwal Barke Serigne Saliou Mbacke, waa Europe maa leen di jaay géej.
Man sax ci yow laay commencé jënd géej.
Tëg ma bët.
Eh, maa ngi lay woo léegi suuf jënd géej gi, xanaa ñoo la bëgg.
Waaw.
Day fen de, du jënd dara, da nga kaa fàtte.
Barke Serigne Touba damay
Inu Kara moo ko daan jëndal, Inu Kara moo ko daan jëndal ay géej.
Yaay jaay géej bu baax, xoolal géej bu baax bi maa koy jaay, moo tax xale yëpp dañuy tàllal. Xoolal.
Maam ndaw man ngay yàq.
Mais nag li ñu koy jaay dafa ëpp. Sénégalais yëpp a ngi may seetaan, waaye nag bàyyi leen nag numéro fi ngeen di koy jëndee, jënd leen ci man nag, maay jaay original bi.
Jaay géej ak yéen.
Waaw.
Coowal géej ak yéet yi moom il faut mu taxaw fi mu toll nii, il faut ñu histoire te man bis booy histoire ci géej ak yéet boobaa dinaa dëbb réew mi de, dinaa dëbb réew mi ne dinaa wax ci géej ak yéet ji nanu bàyyi géej ak yéet. Yaa ko fi njëkk a jaay, yaa ko njëkk a griffe, yaa ko ñaa njëkk a jël tiir taf ci ay logo, yaa njëkk a defar ay géej gi defar ko ba mu baax. Waaye maman ma ci xuloowee nga jël ba suul bi, xam nga damaa bëgg ay suul yu am kaan ay kurma mu seetaan suul bi rek bëgg.
Maa koy defar.
Man ñeen ñaar seen xuloo musuma xalaat, xam naa ne
bi saaf ko, dëbb ko, def ci kaani, def ci timas, man maa koy def.
Am na jour boo ko doon tas, am na jour boo ko doon tas def ko ci siwo di sotti kirmasi bi rek di def kaani pëndëx bi may yuut.
Waaw.
Maa bëgg yooyu.
Yow kon manqué woon naa la de. Ah, kon xaaral ma livré la rek.
Moom ko suul bi moom ak limon ji, suul bi ak limon ji moom ak géej gi kirmasi bi.
Ah, kon kay bàyyi ma dimbali la rek. Ñaw.
Mais yow maman vulgaire, yaa jaay mami Cobra géej gi.
Mami Cobra maa ko jaay géej jaay ko yéet moo tax.
Kon yow da nga doon xeex maam Ndiaye te xamu ci dara. Parce que yow yaa jaay mami mu jël deuxième.
Moo ma doon xeex.
Mami Cobra damaa woon na ma sama rakk ji jaay ma géej ji jaay ma yéet.
Mami Cobra jël deuxième. Maam
Ma jaay ko géej ji jaay ko yéet mu gañe.
Waaye mënoon ngaa xeex Mami Cobra jox ko géej ju mooy géej yooyu di xeex pétrole.
Bu yàq ceebam.
Bu yàq ceebam.
Waaye yow nga jox ko bu kii ceebam mu jël deuxième.
Lan lay duggee ci pay laa mënu woon togg ceebu jën bu weex tàll rek def bëjëg def suul jënd sa tëdd. Du ba daa ci defaale tuuti daqaar ñaama tooy.
Waaye waaye yow Maman Vulgaire, xam nga ni sama payla bi dafa neex ba ñoom bisu ngoone di yuuxu barki Seydina Muhammad. Yow moom yow dafoo ci na jàpp la, xam nga li tax geñew ma munuma geñe, bu ma geñee bisu ngoone àdduna mamm ko foo ne bisu ngoone may na ma xaar.
Maam même bu dul loolu, maam yow bisu ngoone wax na la li la tax a pett. Maam Ndiaye yemul ci sa tenda. Maam Ndiaye Maam Ndiaye.
Bisu ngoone wax na ma ko, nee na ma munoo geñe ba pare. Xoolal bisu ngoone sandre yëpp lañ ko wax def dugguloo ba mu des sama sandre sama nee nañ ko bu mu dugg sama baas. Bisu ngoone may ma xaas defal ma lépp tamit, xam ngeen mënu maa geñe nag, yéen fu ngeen ne doon leen naan di te nag waaye.
Eh, du benn affaire man te yaa doon ci sa baax.
Poosé nañ aji ma siñam bi di wadd rek, poosé siñam bi di wadd rek, yuuti rogalaat salte ngeen ci ke loobe tànkam yi tëstan nañ, ñoom ñëpp tilim leen, tilim leen, tilim moo tax waaye recours bi recours bi dégg naa dañ koy tëggaat, dañ ma ci baax ma ne buñ ko tëggaatee di ngeen am problème yéen ñi nga xamante
ñëw tànn ñëw tànn beer bi fàtte ansam yi, ans yi la fàtte, tubéy bi di wadd si zipp bi di wadd.
Yàlla baax na.
Vrai maman bi aji maas ne ko.
Aji maas benn bi di mel ni baraakis.
Ay waay.
Yàlla nag nee na fi mu ne nii Tunisie la bëgg a def Tunisie. Aji maas bu demee benn ween bi rek la ñuy dindi rek taf ko ci taal jël beneen ween bi séddale.
Ah, aji ma sama gën a war bi joxee résultat bi ñëw di leen recours.
Xoolal léegi dama lay xase ku mu ne yow lu la waxoo maam dëgg, ma ne ko dinaa ko wax dëgg nag mu mel ni Siteu ba pare jour boobu nga mel ni Siteu. Def sa def sa tise nga mel ni dawalkatu sareet.
Barke Alaaji Fall.
Nga mel ni dawalkatu sareet, kenn waxu la dëgg yow it kenn waxu la dëgg. Daal di nga dem mel ni Siteu def say kii def say daal rek daan nii naa ni wala boo nga mel ni Siteu sàcc yooyu nga ñëw sàcc.
Maman Vulgaire, tànni bi mënu ma woon a sol yére olof, xam nga lu tax? 3 fan damaa lëfër lëfëri ci yére olof ba feebar. Yow xam nga ni man mënatuma ay yére olof nag. Yow xam nga ni man mii xale yooyu yëpp xam nga ni bu ma newoon tëll ci yére olof dëkk bi yëngu. Yow foo ne nag xale yi xam nañ sama sant, miin nañ sama sant, damaa mën a solu wéroo. Bañ naa ko 2 heures bi ma fay dem li tax geñew ma siwo or laa tax xale yëpp di yuuxu. Ah, waxal dëgg.
Waa kan moo woon directeur yi? Ñan ñoo fa woon ay directeur?
Aji maas de ma doon sosal naan traiteur laa woo, damaa rus mu tiit naan traiteur laa woo.
Mbàkke Alaaji Fallu Mbàkke, Yàlla ngeen gudd fan.
Aji maas daa tiit.
Waa maam Ndiaye, li nga sol nii rek ci direct.
Du jekk li ma sol bi dafa rafet.
Non, non, dangaa def benn image boo solee kap.
Waaw.
Yabaate nga, du ma sa morom.
Dangaa laal benn image, benn mikke bu la solal kap defaat nga ko nii, xool.
Déedéet, ñun ñee may ay cadeau, cadeau la. Yow def nga nag, yow mii seer nga de, yow ta duggoo ci internet yi.
Parce que man du ma direct, yow rek laay topp, topp ma keneen direct, musuma direct.
Man de damaa bëri wax.